Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Ahmadu xaala sabtida bi basmala maasbilan musalliyan mahan hamdala. Inni bi abdillahi ashariyu xaqidatan walfiqhu malikiyu tariqatu alxadimi si nahji alxawim tariqati hada siratun mustaqim wa innani xadimu xaadimu rasul wa tilka zimmatun biha arjul wusul. Faada alladina xaafasu ala siyaam sahrin bihi uqliqa baabun lil iyaam yasarta listihaaba fi sahri siyaam falaka shukriya ila yawmi alqiyaam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaarewaat te di leen baal àq te di leen baal àq, di ñaan suñu borom boole ñu baal te dolli ñu tawféex ak ndimbal ak yërmaneem. Ñoo ngi leen di ndokkeelaat te di leen siyaare bu baax ci weeru màgg wu tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk te bam tàmbalee léegi ñu ànd ak yéen jataay yi nga xam ne ñoo ngi koy ànd ak yéen ci Touba Monde bi TV, di jataay yoo xam ne dañ ciy fàttalente rek bëgguk Cheikhul Xadim radiallahu anhu wa ardaahu ci weer wii. Di ñaanal nag suñu xalifa bu baax bu mag bu tedd bii di Cheikh Mahamadul Muntaxa, suñu borom dolli ko fiya yàggal, dolli ko kattan, dolli ko wér, dolli ko man ba lim yéene ci liggéeyal lislaam ak sëriñ bi mu defee ci lu kawe njortam, te suñ borom defal ko mboolem jullit ñi, defal leen tawfeex ak ndimbal, te nangul leen mbooleem li ñuy def ci weer wi, te jéggal leen mbooleem li nga xam ne ay rëcc-rëcc la, te dencal ñu ko fa yàq àggul bi jaahi Cheikhul Xadim. Ginnaaw loolu xam ngeen ne niñ leen ko waxee woon rek, incha allahu weeru koor day weer woo xam ne ci la alquranul karim wàcc, ni ko sëñ bi tuddee woon mooy ne shahru nusuli kitaabillahi, te xam ngeen ne suñu tamub daaw ci lañ ko jëmee woon. Ren jii xëy na ñu def ci tënk bu gàtt rek ngir ne weer wi moom mënee su cee ñàkk ku ci waxtaan te waxtaanoo ci alquran tuddoo ko ci, day mel ne weer wi ci boppam xëy na du am lam bëgg laa jàpp man, ndax weer woo xam ne ci la alquran wàcc mooy anniversaire am, kon jaadu na lool ñu indi ci dara ci alquran. Sëriñ Tuubaa it xam ngeen ne alquran daa am nu mu meloon ci moom, daa am fu mu ko àggoon, daa am lu fu mu ko tegoon, waaye wàcc gi mu wàccoon ci weer wi tax mu fonkoon weer yu bëggoon ko ba tudde woon ko sahru nusuli kitaabillahi, di wax ne sax ci weer wi la jàppe alquran, masaktu bil qur'ani min xayri iltifaat min shahrihi ma al muna bil iltifaat, wane rek ci weer wi la jàppe woon alquran, wax ne ci la ko suñ boroom joxe, ci weer wi la ko Yàlla joxe alquran. Loolu lépp day wane rek malakanil ni mu ko waxee, fa sukuri ana fi ramadana fa sukuri ana fajaani bi qur'anu fi ramadana fa sukuri ana, am na nu mu tënkee bayit ba waxee ko ja. Loolu day wane rek ni mu fonke woon alxuraan. Suñ Basiru nettali na képp koo xam ne daan nga jàng alxuraan ci weeru koor, daf la daan digal nga yokk la nga daan jàng bu weer wi ñëwee. Looloo tax mu wax ci lu bare bari. Xam ngeen ne xasida yi nga xam ne daf koo tënkee shahru ramadana, te daanaka mooy tàmbali ñaari diiwaan bi nga xam ne moom la ñu ubbee, te xasida gi tàmbali sukuru ilaahi bil fuaadi wal jasad yuslihu ma min xumri saxsi fasad. Xasida googu da caa wax ne képp rabixa ma yatlu kitaaba saa xiyaam bihi wa yuxyi ramadana bi siyaam, bénéfice na bénéfice bu kawe képp koo xam ne dafay jàng alquran di ko dundale weeru koor. Maanaam képp koo xam ne dafay def taxaw guddi wala day taxaw di jàng alquran rek di ko dundale weeru koor, kooku day amee na bénéfice bu kawe, bu mag, bu rëy, bu tedd. Daa di wax ne ridal ilahi an sawi tilaawa lahum yaquudul ajra wal xalawa. Ñiy def loolu daal nga xam ne ñooy jàng alquran, ñooy julli ci guddi weeru koor, di taxawee guddi yi di jàng alquran, moo xam dañ koy jàng ci julli wala ci lu dul julli, ñooñee kat na leen wóor ne ngërëmal Yàlla am nañ ko, waaye suñ borom daf leen woo matal bànneex akub yool boo xam ne ëllëg yowmal xiyaam rek lañ koy xam. Wax ne man xara alqur'ana bi ta'addubi azamahu munsiluhu min wadabi, képp koo xam ne daa jàng alquran daal te ànd ak i teggan, suñ borom dana ko aar ci mucc gu ñaaw. Diyaafatul xaari fi daarayni tunjihi fihima min al aarayni, ganale kiy jàng alquran ci ñaari kër yi, ganale gi ko yàllay ganale ëllëg, kooku ganale googu moo koy muccal ci gàccak àdduna ak àllaaxira. Daa di wax ne amaanu may yatlul kitaaba lil jinaan yaquuduhu wa huwa tayyibul janaan. Kaaraange kiy jàng alquran daal kaaraange la goo xam ne daf koy wommat ba àjjana, te dafay laabal ab dënnam, day laabal ab xol. Nafxul kitaabi laa yufaariqul jasad wal qalba wa huwa muslixun lima fasad.
Njariñ ñi jàng alquran du tàqalikook nit ki, du tàqalikook aw yaramam, du tàqalikook ab xolam, te lépp loo xam ne lu yàqu woon ci nit ki la, jàng alquran téere bi Yàlla bi mën na koo def ci nit ki. Noonu la ci mel, noonu la ko daan diglee, da koo fonkoon lool. Xam ngeen wax na ci lu bare bari ci xaside yi, moom xaside yi sax daa wax ne ci alquran la ko jëlee. Xam ngeen ni wax ne sintu bi sirrihi makatiba tasur ahmadina muyassiran li ma xasur, mooy ne maa ngi ci secret alquran, ci lay mandaxee, ci lay defee ay xasida yoo xam ne dafay bigal yonente bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne mooy yombal lépp lu jafe woon. Ak li mu wax ne ci Nuuru Daare ni ci fi mu waxee alquran sintu lu wecc yi makatiba ni ba yi di ñëwee jaxaltu ko dëhra xalilan yaa xabib, bayit yi nekk foofu rafaxtani musayaan lil janna daaril xaraari wal muna wal minna jaxaltu ko dëhra xalilan yaa xabib. Noonu la indee kii bis li wecc yi makatiba taduum, wane ne rek ci sekkarab alquran la jële xaside yi. Li mu wax ne ilayhi sintul hamda baxda sukri min dikrihi wa huwa ajala dikri, noonu la ci meloon. Wax ne jàng alquran texe kii jàng alquran texale goo xam ne day sax ba keroog àjjana, te texe googu amul dara lu ko mën a dindi. Falaahu alladi yatluuka yabqa muxalladan ila aljannati al ulya bi xayri taraddudi. Dañuy wax ne bénéfice ki lay jàng de bénéfice la boo xam ne day sax ci di ko bégal, te képp koo xam ne ak texe lay sàkku te sàkkoo ko ci yow alquran dana am texe googee. Rabaaxu alladi yatluuka ribxun mubassarin wa man yabqi wa man bika yabqi alfawta yaa dikru yasadi. Daal di wax ne it alquran mooy téere boo xam ne képp ku ci téewul jàpp ci dëgër bu dëgër, iblis mooy ki lay wommat. Fa man lam yakun dëhëran bihi saa tamassukin faqad xaadahu iblisu man lam yasal xibba. Daal di wax ne amul sikki sàkkar ci ne alquranul karim ci koy jàng day wattu, day wattu alquran daf koy wattu, day wattu sax ñim dëkkaaleel, day wattu sax ñim dëkkaaleel. Laa rayba fi kawnil kitaabi rabbina xaafisa jiraanil mutii'i wal bana wal bina. Wax ne moom sëriñ bi alquran daa mujj doon nguuram, doon moomeelam, waaye mooy li nga xam ne moo koy wommat jëme ko ci ragal Yàlla, ci lay gindee léppam it. Qad saara lil qur'aanu milkan wala mulkan wa hada qaada li yattuqa alladi kulli hada. Ak li mu wax ne ci lay déeyante ak Yàlla ay at, te ci alquran lay gindee aw nitam. Naajaytu rabbiya bihi awaama wa innani ahdi bihi aqwaama. Ci la ko Yàlla gindee, ci lay gindee ak njabootam tam, ci lay leerale ay barabam. Hadaani allahu bihi wa ahdi bihi xiyaali wa anaara mahdi. Loolu day wane rek ni mu ko fonke woon. Xam ngeen jës bu wax na ci sax lu baree bari ci xasida yëpp, waaye mujjug jës bu lépp rek moom da ko taggee alquran. Moo ngi ko tàmbalee ci ayatu taaha ahmada la tatanaha sarmada wa natxuwa thawil huda xan xattiha bil xalami arsalahu llahu ila kullil wara murattila dikran alayhi unsila hudan li si taallumi. Moo ne ayatu taaha ahmada la tatanaha sarmada wa natxuwa thawil huda xan xattiha bil xalami. Ay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ci la Yàlla ayat la tatanaha sarmada du jeex mukk, wa natxuwa sawil huda mooy li nga xam ne mooy dégg kattanal ñi nga xam ne ñooy boroomu njub, waaye la ca nekk ci aw yiw ak njub ak teraanga ku yiw lottu nañ ci bindu ko ci ay xalima. Wana xuwaa sawil huda xan xattiha bil xalimi. Yàlla da ko yónni, arsalahu llahu ila kullil wara murattila. Yàlla da ko yónni ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu yónni ko ci mbindeef yi alquran, muy doon loo xam ne ci mbindeef yépp la ko Yàlla yónni, te muy doon lu ñuy jàng. Sikran alayhi unsila hudan li si taallumi, mooy téere bi nga xam ne ci la Yàlla gindee mboolem ñi nga xam ne ñooy xamlu. Daa di wax ne akrim bi salikal kitaab, kaawteefa ngi noonu ci boobu téere, kaawteefu tedd nga, maa ngi yéem kaawteefu tedd nga ci boobu téere. Fiihi hudaahu wa sawaab, ci la ak njub nekk, ci la ab yool nekk. Fiihi alxitaabu wal jawaab, ci moom alquran ci la xitaab bi nekk, ci la wax waqantew Yàlla ak nit ñi ci la nekk, ci la seen tontu yi nekk. Min rabbina sil xidami. Ay wax ne huwa sifa min kulli daa, mooy saafara yi nga xam ne mooy saafara jëpp jàngora ñelkan li man alayhi ihtamada.
Képp koo xam ne dëgërlu na ci daal alquran, mooy ki nga xam ne jàpp na ci, mooy ki lay saafaraal say jàngoro. Wa man abaahu turida sa asratin wa nadami. Képp koo xam ne bañ na ko nag, kooku dañ koy dàq, mu doon ku perte di boroomu rëcc nga. Daal di wax ne wa huwa alladi man ihtada, képp koo xam ne dafa gindikoo ci moom, bi hadihi naa la huda. Ku gindiku ci leneen lu dul alquran, kon amoo ak njub. Ci alquran dañ ngay gindikoo am ak njub. Wa yaxtawi fawza gada saa ismatin min naqami, da nga làq ak texe ëllëg te suñ boroom daf na la aar ci mbugal. Wa huwa kitaabuhul mubin, mooy téere bu wér bu wér boo xam ne jaa bihi nadbul amin, soppe ba te mooy sayidina Jibril moo ko indi ci kan bi isni rabbil alamin, ci ndigalul Yàlla la ko indee. Hudan li xaawil aqwami, muy loo xam ne dafa làq ak njubal nit ñi, mooy loo xam ne Yàlla da ko Jibril la ko indi ci ndigalul Yàlla ngir mu doon loo xam ne ci la nit ñi jubale nit ñi. Daal di wax ne ahmadu rabbi ala kitaabihi lasi ala, maa ngi sant sama boroom ci téeréem bi nga xam ne moo kawe kulla kitaabin nusila bi kalkali wa bil fami. Maa ngi koy sant moom Yàlla ci sama làmmiñ ak ci sama dënn, ci téeréem bi nga xam ne moo kawe bépp téere buñ mas a wàccee. Huwa xalilun wa xabib lii muxniyan lii an tabib, mooy téere bi nga xam ne mooy sama xarit di sama soppe, mooy téere bi nga xam ne it ci laa doyluloo waris may wut ab docteur, mooy sama mooy ki may saafara. Bihi yuhibbuni labi, ko am xel it ci téere boobu nga may soppee, yatlubu xayral la xami. Daa di wax ne nag jàng ko moom téere boobu mooy sama koom, mooy sama daraja, mooy sama tedd nga. Ci moom alquran sax ci laa amee doon ku dëggal maqaamam siddiq ci Yàlla. Qiraatuha kansi wa jaahi wa xissati uniltu biha kawni ladallaahi sa sidqi. Wax ni it téere ngi noonu boo xam ne ci la Yàlla di musale nit ki ci ay ràgg, waaye saxaaba ya ci la ñu mucc ci alkande ak gumba xol ak tex gumba xol. Akrim bihi min kitaabin qad shafa ilalan qad anqasa sahba turran min radan wa xama. Wax ne wa huwa alkitaabu alladi la rayba fihi hudan li kulli man yattaqi durran yuri wa kama. Wa huwa alhuda walsiraatu almustaqimu lana tuuba li saxsin bihi qad kaana muxtasima. Wa huwa almuna wal ula wannuuru lil kurama faman bihi laa yarumul xayra qad saqama. Wax ne rek mooy téere bi nga xam ne amul sikk sàkka ci nekk, mooy téere bi laq ak njub ci képp koo xam ne da ngay sàkku ak njub, mooy téere bi nga xam ne ci la ak njub nekk, loolu amul ci sikk sàkk. Mooy téere bi nga xam ne mooy siraatul mustaqim bu wér, képp koo xam ne tegu nga ci, jàpp ci, mooy ci ak texe gu réy ñeel na la. Mooy xéewal gu tedd gu màgg, waaye mooy leer gi nga xam ne képp koo xam ne sàkkuwul aw yiw ci moom, kooku dafa feebar, kooku dafa feebar. Ndax lan? Fa innahu xurwatul wusqa fa mumsikuha yahda wa min jumlatil xusraani qad asuma. Mooy buum gu dëgër gi nga xam ne képp ku ci tee suñ borom daf na la gindi, te mbooleem luy perte nga suñ borom daf na la ci musal. Wa man yulaasimhu yatlu dahra arufuhu maa tadabburi fiha yaxtawi ganama. Képp koo xam ne daa taqoog di ko jàng ay arafam moom alquran te di ko settantal, dana laq ay koom yu baree bari, dana laq ay xéewal yu baree bari. Loolu la meloon ci alquran moom Cheikhul Khadim. Ci gàttal rek, bëggoon na daal ñu koy jàng ci weeru koor, bari ko lool. Képp koo xam ne daan na ci jàng ab isib, ngay jàng ñaari isib, ku daan jàng ñaari isib di jàng ñett, ñu ba noonu rek, kenn ku ne la nga ca man sa kem kattan nga di ko jàng, ndax nit ki daa fonk bis bi mu juddu woon. Loolu yomb naa wax ci suñ jamono ji. Alxuraan nag ci weer wii lañ ko wàcce woon, kon bokk na ci li gën ci li ñuy terale weeru koor, bokk na ci li alxuraan gën a bëgg ak li weeru koor gën a bëgg, mooy ku bari la jàng alxuraan ci moom, bari la jàng alxuraan ci moom. Te loolu sëñ bi wane na ci misaal, ndax sëñ Basiir ni mu ko nettalee rek, képp koo xam ne ñi ko daan jàngal alxuraan daf li naan wax ñu yokku lañ daan jàng, dañ lañ daan wax ñu yokk lañ daan jàng. Xam ngeen histoire yu bari yuñ ci nettali yoo xam ne bind yim ci bind la woon kaamil, ñenn ci benn fan, ak liñ nettali ci ñetti fan yi mu ko bind la woon, ak naar bi mu ko soloon moom alxuraan. Dafa bari loo xam ne ci digganteem ak alxuraan ci weeru koor la ko sëñ bi amee, ci la ko defee. Moo taxoon mu bëggoon lool ku ko ciy jàng. Kon bàyyi waxel rek mbooleem koo xam ne ab taalibe nga, jullit ñëpp sax, waaye rawatina taalibe yi nga xam ne ñoom amuñu lu dul Cheikhul Khadim, ñoom ñoo xam ne alxuraan moom waxtu wu ne sëriñ bi daf leen a digaloon ñu di ko jàng. Te mooy li mu wax ne kullu muridin bi yalu fal yudim tilawatan li xayri dikrin qadrusim.
Loolu daf leen a digaloon ñu taqoo ak moom, waaye nag daf leen a digal ci weeru koor moom luñ ci daan jàng nañ ko yokk, luñ ci daan jàng nañ ko yokk. Mooy li gënal sëriñ bi ci liñ koy defal, mooy di ko bari lal looy jàngal Alxuraan, looy jàng Alxuraan ci weeru koor. Weeru koor it looloo ko gënal ci lu ko waay di defal, mooy baril loo ko ciy jàngal. Boo ko mënee booleeg di naafile, di ko jàng ci biir naafile yi ni ko sëriñ bi waxee, fa lillahi alhamdu. Boo ko mënul nag nga fexe ba di ko jàng, waaye rawatina di ko jàng ci guddi yi, loolu it lu am solo la. Xam naa dañuy taxawlu foofu incha allahu, di ñaanaat rek suñ boroom defal ñu tawféex ak ndimbal ba weer wi ñu dundale ko ni nga xam ne noonu la ko bëggee, sëriñ bi jàngalee ko noonu, waaye suñ boroom nangul ñu lépp, te lépp luñ ci def rek mu nangu ko, te jéggal ñu rëcc rëcc yi, te defal lu ñu jëf yi ba mu mel nam ko bëggee, nam gën a rafet, nam gën a baaxee, ci barkeb Cheikhul Xadim radiallahu anhu wa ardaahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.